Lépp rek ci wàllu CNG la, ndax gaañu woon na. Bi mu gaañoo dem hôpital, ñu wax ñu ay affaire, ñëpp woo na ko bëreel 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 bëreel. Ma ne ko bëreel, yaa mën Ziza, yaa mën yàpp doole, jàpp ko daan ko. Waaw.
Gis ni tamit ci combat bi coole bari na, coole lépp. Dégg nga Ziza lu mu wax, nee na bii Boucher da ko amoo ay mbokk. Ñu gis ni Boucher tamit def déclaration ni maa mën, maa ëpp doole. Foo teg loolu?
Non, combat coow la. Gis nga, combat coow la. Promoteur bi koy tëgg sax day bëgg yéen ñaar ngeen di coow. Lamb moom coow la. Xam nga, lamb moom lépp lépp lépp, commencement ba fin, lépp coow la. Lamb ba amul coow, kenn du seetaan si. Kii lu mu wax kii, kii lu mu wax kii, kii lu mu wax kii, loolu mooy dool promo lamb ji. Mais boo toogee kii na yàcc, kii na yasar kay, lamb ji du am promo. Lamb lépp ay bruit la rek, mais après lépp ci jàmm lay jaaxee, waaw.
Kon daal ngeen doon def nii yëpp, c'était juste que xam nga pour promotion wala pour le Ziza quoi.
Lépp pour promotion lamb ji la. Lépp pour promotion lamb ji la.
Ziza.
Seetaan naa lépp, seetaan naa muy teg ay vocal di jooy.
Dina papam de.
Yàlla na papam gën a gudd fan, gën a wér gi yaram ba mu fekkee njariñam. Moom lañ koy ñaanal papam. Waaw, yàlla na gën a gudd fan, wér gi yaram ba mu koy Ziza jël ko di ko yóbbu Màkka.
Nag jàpp ni la samedi dina ko faj ci Ziza.
Ziza.
Si bu Boucher.
Ziza maanaam mi muy def yëfi seytaane la. Xam nga la mooy yëfi seytaane? Buuse lay bëree rek bëgg a wax àdduna gi yëpp fu mu toog Buuse laay jooy nii nangam nangam. Ziza dafa def ci Modou Anta sans frontière émission, wax yàq ma la ko neex, waxuma ko dara. Mu defaat ci Lamine Ligue TV émission, la yàq ma la ko neex, njamaan arburé ko liggéey ba mu yàqu, laal ko mu daanu, njamaan yi ñamaan naa. Ma jël sama téléphone na ko jàmbaar, mu ne man naam, ma ne ko Buuse ngay bëreel, bëree ak man. Lépp looy def nag na nga ko xool quoi, man ak yow mosu ñoo séq dara lu ñaaw. Mu ne ma yaa Buuse yëpp dinaa nangam taan seen lu bon. Yaa ngi dëgg? Ma ne ko jàmbaar, bu ñu jàkkaarloo doo ma saaga. Man Ziza bu ñu jàkkaarloo du ma saaga. Ma commencé saagante ak moom, mu coupé, ma waar ko, mu may enregistré. Yónnee ma ko vocal de, daf maa téye di ma enregistré, may saaga, muy saaga, mu noppi, ma saaga ko, yàquloo ni xuloo mbalit la, lu waaye jot def jarul muy génn. Dafa wax ma wax delloo ko, wax ma wax delloo ko, jarul muy génne ay vocal di jooy naan nii yéen fi yëf yi taana sëy yooyu noonu. Du def yëfi góor muy nekk fii di jooy ak ay nangam nangam. Fii kenn du lay yërëm, yërëm góor kenn du ko yërëm, góor kenn du ko yërëm. Yow nag professionnel nga, ndax gis naa la bi mu bëggee teg vocal yi nga ne ko non, jaru ko, parce que yooyu jar non. Xam nga na def yëfi góor. Doo ma saaga, jarul nga may enregistré ci téléphone, envoyé ma lay vocal. Man maa la woo wax la li ma la bëgg a wax, nga saaga ma, ma delloo la lu ko gën a garaaw. Kon nag àdduna dama bëgg yi ngay def di ma jéem a jaxas ak sénégalais yi, mënoo maa jaxas ak sénégalais. Baal affaire de seytaane yi, baal affaire de seytaane yi. Loolu laa am ci lu ma lay wax. Àdduna bi yëpp ku nekk ak may woo na ma Ziza ni mais xoolaatal sa bopp, xool sa toogaay. Góor kenn du ko yërëm. Man bu ñu jaaxaaroo sañoo maa saaga, man maa la gën a rakkaaju fuuf. Dama bëgg nga nekk nit. Sa affaire seytaane yooyu nga génne ma ci. Ziza, yow laay waxal, sa affaire seytaane yooyu nga génne ma ci.
Ziza daa bi seen fi parce que gis nañ ni bëreeg Ziza tax Boucher daa gaañu, njambaan génn di kaas, kenn ku ne génn di wax.
Ziza mooy def yëfi seetaan fu mu génne génne vocal ma enregistré, déggal ma njambaan wax jégal may góor mi góor bu ko méttee na jël sama numéro woo ma ñu daje Mali bu xeex. Na def mooy sama numéro, na bàyyi yi muy def di génne ay vocal ak di def yëfi seytaane mi di jooy, kenn du ko yërëm. Na ñëw bëri si combat bi, yàlla moo yor ndam, ñi ngi ñaan suñu borom ànd ak ñun jour boobaa moom Boucher lay bëril. Yee waaw, jërëjëf, yàlla na jàmm yàlla.